Waaw, ñu ngi lay ziar, di la ziar.
Loo bokk ak Assane?
Waaw, Assane, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, xam nga, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm nag sama mbokk yi fi daje yëpp, parce que faaw ma gërëm leen, ndax ku ci nekk ba nga ko yëgee, seetoo confirmation, seetoo dara, da ngaa bàyyi la nga doon def ñëw ba ca nekk bitim réew. Soo ba tey ñu ngi woote, kenn liggéeyul. Waaye nag ki fi jógee dafa nekk kenn ci ñun, ñu bokk ndey ak baay, maak moom ëmpale wuñ dara, maak moom. Boo ñu gisee da nga yaakaar ne ay seex lañ. Da démb doomam ji ne Brésil, biñ ma ko tegalee audio, doom ji ci boppam daa yaakaar ne kii papaam la. Loolu rek am na nu ma def, waaye dañuy dellu lépp si loxo Yàlla. Man nag sama rakk la, dama koy gërëm ndax jox na ma cër, parce que daf ma daan wax: "Modou, am nan papa de, waaye yaay sam papa, ndax amuñu ku sut sam papa moom. Waaye li tax ngay nekk sama papa, lépp lu may dund ci kër gi ak lépp loo xamante ne maa ngi koy mbébét ci yow laa koy wax. Boo koy àggee sam papa, mel na ni wax naa ko sam papa." Nëbbante wuñ dara, wax dëgg Yàlla. Xëy na nag tiis wi dal suñu kaw metti na trop. Maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay nag. Am na fu ma toll trop, sama xol neexut trop, waaye faaw ñu wax. Xëy na it liñ fi waroon wax, mag ñi wax nañ ko, waaye man daal dama koy ñaanal rek Yàlla wane la kook suñu sëriñ bu mag ba, Sëriñ Touba. Waaw, Sëriñ Touba jël ko teg ko ci loxoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man daal loolu laa ñaanal sama rak, awma leneen lu ma ci mën di teg, ndax lii am am na ba pare. Jaam pexe Yàlla ak dogal. Waaw, ki ko def lii nag, bon, ñu ngi koy bàyyi ak Yàlla rek. Yàlla mi nga xamante ne moom mooy nit yor jaam ñëpp, ah, ñu ngi koy bàyyi ak Yàlla. Man awma dara lu ma wax fi mu toll nii, sama xol fees na ak nakar la mu mbébét.